Médoune Du ma wax Maam Modou Joxaane, du ma wax Modou Gueye héritage.
Bul dugg dimanche.
Sa xarit Sa xarit.
Médoune Diop si kap kan Pape. Waa sama xarit la, mais libéré naa la. Non, Pape, libéré naa la. Médoune Diop préparé de Médoune Diop Sicap Plateau dimanche.
Sa xarit
Médoune Diop Sicap Plateau dimanche yow la.
Sa xarit ba nee na.
Médoune Diop sans plaignant Sicap Plateau.
Lépp ak internet.
Sa xarit ba nee na.
Jili Fashion maa ngi lay nuyu.
Sa xarit ba nee na.
Waaw, Jili Fashion.
Rafle jigul ndaanaan.
Waaw.
Rafle jigul sëriñu tariyaax.
Barka borom Touba du ma rafle.
Jigul leen koy
Dara jëy borom Touba ay mbokk laa am, du ma rafle fii ak maam Ablaye ngi fi, du ma rafle.
Ñu ne bii ñëwoon na fi.
Lan?
Ñu ne bii ñëwoon na
Fii mooy troisième fois fii.
Eh.
Papa toogal daal day gën a feeñ, dañuy gën a Day gën a feeñ.
Yow Pape Mbaye non, Pape Mbaye may naa la. Madou Diop Sicap Plateau yow la ñëpp di xaar nag, yaa xam dimanche koy génn.
Marakis si 10 fois.
Yéen yëngal ngeen ma de.
Waaw.
Ñun lépp bees tey, lépp bees.
Yaay xam.
Yëngal ngeen ma de. Père dina fi andi ay Getzner yoo xam ne.
Oh non, yow tamit.
Bii passé daf woon ba dimanche.
Suba suba.
Waaw, ba dimanche.
Mu ne ba mercredi.
Da nga koy laaj Mbaye Fall jam ñaajo lu tax ma lu tax ba dimanche mu forcé.
Mais c'est le combat des sañse woon, Doo leen bàyyi.
Da nga koy laaj Mbaye Fall. Laaj ko Mbaye Fall jam ñaajo. Laaj ko Mbaye Fall jam ñaajo.
Papa xoolal.
Yoo génn ci ndax yaa ko sooke. Waaw, yow yaa ko sooke. Walaay xam nga ni kii maa ko dàq solo.
Te newoon na la dalay ñawal Fall.
Eh, dimanche rek ma newaat la nii ah.
Pourtant léegi la dalay ñawal moom yaa.
Kan? Non, baax na, suur naa, suur naa, baax na.
Mercredi dama koy ne nii, dimanche ma newaat ko nii.
Waaw. Ba Famara Jeeju.
Eh.
Waaye depuis Turquie Famara Jeeju.
Ngay woote ndimbal de.
Cheikh Bonsoir.
Waaw.
Bii Famara ko ñëw.
Xam naa ne.
Ba Famara, waaw.
Xam naa ne match bi moom bu seeree ku
Famara Jeeju day li mu def. Des na beneen.
Waaw, ni ma def nii jaadu na.
Waaw, jaadu na ndax li mu wax, yow yaa sifflé, yow yaa arbitre bi, comme que yow yaa kii.
Man dama ko
Ba pare jaxase ma ak ñoom.
Il faut ngay encaisser. Mais xam nga àdduna dañu ne na nga defar sa jëmm ba ku la gis bëgg la.
Waaw.
Mais na nga defar sa jikko tamit ba képp ku lënkaloo ak yow du bëgg a tàggalikook yow. Kon nit dafa war a defar jëmmam, dafa war a defar jikkoom, parce que jikko la ñuy nawee nit. Te moom mooy tax tamit ngay yàgg ak nit. Waaw, kon donc macha Allah, sañse bi rafet na.
Waaw.
Ndax lii gën a am solo rek na set rek. Te même bu beesul na set.
Lii beesu. Lii di
Waaw.
Non, coxor nag dëgg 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 ndeke am na, ndeke daal coxor daal am na. Ak coxor daal ndeke daal dëgg dëgg ak coxor am na.
Papa
Père yow it beesul.
Non, xam nga man bokkuma
Papa man du man de, xale yi ñoo ko seetlu.
Waxaar wala xam nga man bokkuma ci dàqante bi.
Naka de comme ñoom seetaanuñu gis-gis rek.
Ba Famara Jeeju.
Non, wuy ma.
Papa nga aj ko taxul ñëwoon na fi.
Mais wuy ma.
Nga aj ko taxul ñëwoon na fi.
Loolu Pape Mbaye la, mais Pape moom.
Baalu as gi.
Sama nit la, ku baax la, libéré naa ko.
Baalu as gi. Ñëwoon na.
Libéré naa ko.
Sofia.
Yow eh.
Sofia.
Jëm nañ la ci kaw ba.
Xam nga man
nice na nag.
Sénégal.
Père.
Non, nice na.
Ah, mi ngi nii de.
Waaw père.
Waaw, mais nanguwunu.
Waaw, xam nga man Waaw, xam nga man bokkuma ci dàqante bi.
Nanguwul ku nanguwul nanguwul rek.
Damay bàyyi rek ngeen dàqante, mais dama ne même bu beesul na set.
Mais lii dafa bees.
Waaw.
Dafa bees. Bu bees pour la.
Bees pul la kay.
Medoune Diop Sicap Plateau Medoune.
Pulatul léegi moom.
Medoune ba dimanche.
Pul mooy première fois bi, mais léegi pulatul de. Bees rek la, mais nekkatul pul Amatul pul léegi de.
Bees rek la, waaye pulatul.
Bon, xoolal, bon, wuy leen ma, wuy leen ma. Non, arrêtez.
Génn si rek.
Non, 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 Benoît, toi aussi.
Dañuy di nuyu rek di rafetluwaat encore une fois mooy gis-gis, parce que comme ni ko Sophia waxee si début bi, bon, pense que 2014 ba léegi maa ngi ñëw, mais souvent aussi tamit dañuy rafetlu li nga xam ne moom mooy émission gis-gis.
Non, non, mais arrêtez.
Parce que elle fait partie des meilleures émissions. Moom moo tax ñu bari sax dañ doon wax dañu war a wàccee heure bi, parce que souvent ñi ko bëgg a seetaan avec décalage horaire bi souvent dañu si doon ñaxtu, mais am na si ñoom dañ lay gis rek nga ñu foog ne yow acteur nga ci biir, fekk yow doo acteur ci biir. Mais li ngay mën a def rek moom mooy transmettre doléance auditeurs yi, parce que la force d'une rajo ak télé moom mooy auditeurs yi ak auditrices yi, parce que tey bu ñu doon toog ngeen di seetaan, ngeen di def te kenn du leen woo wala kenn du apprécier li ngeen di def, je pense que gis-gis du durer li mu année bi mu durer.
Dëgg la.
Et il y a des émissions qui ont disparu. Lu tax ñu disparaître? Parce que peut-être que am nañu bëreet mais amuñu njëlbeen. Donc je pense que ne foofu tamit ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàll yi war nañ ko mën a seetaan.
Rapproché heure bi quoi.
Waaw, donc c'est une doléance yu yenn auditeurs yi indi. Bon, di gërëm Sophia parce que xam nga ku yëngu ci social, sëñ Babacar Sy dafay wax ne képp ku teggil nit njàqareem àdduna bi si yow mal xiyam, Yàlla dina la teggil sa njàqare.
Si Malick.
Loolu sëñ Babacar Sy moom moo ko wax. Kon ñuy dimbalante te Yàlla tax dafa am solo. À plus forte raison que le bienfait désintéressé est le seul qui absolument signifie.
Merci.
Ñoo ngi li si gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Et on apprécie ce que vous faites parce que de loin ou de près aussi ñëpp xam nañu li ngay yëngu mu donte mënoo motal nag, mënoo dajal, c'est pas possible.
Dëgg la.
Di gërëm sama waa rajo bu baax, Témoin FM, di gërëm kullu takk der, rawatina nag la classe 90 une, maa ngi leen di gërëm ak mon ami di général Philippe Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Di nuyu aussi waa Guet Ardo yëpp, maa ngi leen di nuyu, ak Kongol Ardo, sama goro yi, ñoom Birama Ba, ñoom Mayram Sow, maa ngi leen di nuyu. Di delloowaat encore une fois, di feddil sama kóllëre ak di ma diggante ak yéen.
Kontaan nañu bu baax, tonton Cheikh Fall Sow. Merci beaucoup à tous ces internautes nga xam ne à chaque fois bu émission bi commencé dañuy dem ci suñu chaîne yi, que ça soit sur YouTube wala Facebook, daal ñu fay fekk. Kontaan nañu bu baax a baax ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan. Merci de partager ces moments avec nous, Papa.
Waaw.
Léegi dama lay jox ñu yeggale fa ñu nekkoon.
Waaw, continuité la. Dama ne accueil client malade ne des rapports heurtés. Dégg nga, accueil muy client bi, muy malade bi, ki nga xam ne kon maanaam doon bëgg a wax ci hôpitaux yi, ñi nga xam ne ñooy gàttandu di la teeru, di la dalal. Waaye tamit client bi nga xam ne da ngaa nekk sa magasin wala nga nekk sa boutique wala nga nekk feneen, olof tubaab ne le client a toujours raison, donte konte nekkul ci dëgg sax, ñoom doonoon ne le client a toujours raison pour rek nga mën a jël li mu yor. Yaay xam nooy tojee sa bopp jinax ba mu mën a ba nga mën a jël li mu yor, neexal ko, jay ko. Am na sax ñoo xam ne dañuy def ab frigo bu sedd guy, soo nee yulub ci biir nu am fun la teg, ñii daw tàngalal la café mbaa nu laaj la su dee boisson nga bëgg, nu dajji la daal lay jox benn. Bëgg laa jaay seen billet avion wala bëgg lekk seen xaalis wala bëgg laa jaay seen oto. Kooku sax day am, ñoom ñooy xam ni lay xëccee ba mën laa jot. Waaye oh Prospère, ñu bari jooy nanu ne am na foofu suñ fa nee yulub indi seenu malade, nee na malade ba mën naa tiit ba génn àdduna. Ñu bari nee noonu léeg-léeg ñu dugg ci bërëb bëgg a jënd, fekk fa nit mu wax ak ñoom wax joo xam ne daanaka suñu bëggoon sax kii doon daal di gedd daal di génn. Waaye léeg-léeg nga yóbbu malade bërëb boo xam ne mu ne yulub, nu teeroo ko ñoo xam ne day wér te duñ ko laal, jóg tàmbalee waxtaan ak ñoom. Kooku ci ay nitam la, ñoo xam ne Yàllaa leen moo ñaane loolu. Suñu jàkkaarloo yow rek, suñu waxee ak yow mbaa nu teg la loxo wala nu raay la rek, lu nekkoon ci yow rek day daal di wàcc, day deñ, day jeex. Su dee aw naqar sax sunu borom da koy daal di dindi, ndax nan lay teeroo. Sunu làngee ak yow sax, donte konte sax da ngaa naroon a gàttu fan, nanuy waxee ak yow ak nan lay naabee ak nan lay roofee ngóora mën naa tax nga gudd aw fan. Ñu ne am na ñoo xam ne sunu ñëwee jant boo jàkkaarloog ñoom takku nu gàllaaj, du ab sëriñ, di woowunu butéel, yorunu ak foqet, yorunu ndombo, yorunu dara, waaye soo nee salaamaaleykum dama ne ñu ne ah, noo mën a def bala noo tàggoog yow, mën nan laa jaay ba jaay la loo bëggutoon. Loolu day am. Du defe naa am na école yu koy def yoo xam ne doon lay jàngal nan ngay def ba maanaam ba kii su fekkee da ngay jaay léegi client bi nga mën a jël kii mën a jëndeeg yow, te kii mën na jënd sax ba jënd lu mu bëggut. Loolu am na, ah, defe naa loolu am na de. Ah, ma gis ñoo xam ne doon ne kii doon wax ne ay commercial nanu, jox leen oto, jox leen lépp, ah, nu war la ko ci ak col, war la ko ci ni ngay waxee moom, ba nga xam ne yow da ngay xëy taal sa oto, wëroo dara lu dul nooy mën a def ba client yi ñëw, te bala ngaa ñëw di nga indi ay client. Kooku day am. Dégg naa am na sax ba ci kër gi nga xam ne ñoom kii ñoom na ay commercial ñoo xam ne dañu jóg taal seen oto di dem di waxtaan ak yow, di seet, di la wax, di la proposer naan la nii laak émission bi moo gën a kii, di la génne di la tegal bi émission moo nekk telle position, bi émission moo nekk telle position, sa produit nangam nan ko dugal bërëb sàng. Yooyu yëpp day am. Kooku dafay am nooy raayee client bi ba mu nangu ko. Waaye soo ñëwee ak xët-xët, ay tànk yu tilim, sa wax neexul, sa col rafetul, ah, am na ñoo xam ne soo fëggee duñ la entrée wala mënoo wax dara ba convaincre leen ba jël seen yëf. Léegi nag foofu nan nekk, maanaam daal nit ki ak laabiiram ak mën àddunaam moom nañuy wax fii nu tollu tembe. Waaw, ci loolu nan nekk nag fi mu ne, lu nekk di nga ko ci gis. Barki démb nag am na koo xam ne toll na ca bitim réew, daal di wax ba dal ci kaw médecin yi, te moonte ay médecin yu baax a ngi fi yu mën a faj. Xëy na ñamu tombeel la moom moo xam amit keneen ku taxaw ci suuf daal di koy dëggal seere ko. Waaye man daal defe naa daal réew mi daal ay médecins yu baax a ngi fi, ñu baax ñu mën a faj ñu ngi fi, ñu mën a faj ñoo xam ne ñu laa biir, ñoo xam ne nit dem nañu ba ñàkk ci moom yaakaar, mu faj ko mu jóg. Ci loolu nag nan nekk négal defal ndànk. Waaw, négal
D'accord, jërëjëf Père Mbaye Ngoné Fall. Loolu moo doon introduction bi. Ñuy waxtaanee thème